Mooy xaddiyatu salaatul faatihi. Faatihi am na ba tey murid yoo xam ne xamuñu ne salaatul faatihi ñoo ko moom, ñoo ko moom. Waaw, validation bu mujj bi ci ñoom la ne salaa salaama walid dal na ko Cheikh Mouhamadul Kurdi nga xam ne moo jiitu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, joxoon na ko mu nekk ab secret xaddasallahu sirra. Ginnaaw ba Cheikh Ahmad Tidiane Chérif salaa salaama jox ko, nga xamante ne léegi ci buntam la ñuy jaar ngir mën a jëriñu ñu ci saatul faatiha xaddasallahu sirra. Ñu dox ba ci suñ jamono yi noonu salaa salaama jox ko Cheikh na Ahmadul Xadim. Léegi ku bëgg lu gaawu ci salaatul faatihi ci buntub Cheikh Ahmadul Xadim ci nga koy jaare. Kon noonu, kon nuñ salaatul faatihi, kon noonu ñoo ko mu jéegoon. Xaw ma ba xam na keneen dinañu waat doom déet, salaa salaam joxaat ko ko, waaye nuñ munuñ moom bunt bi noonu ñoo ci ne kon fi ñu toll nii ñoo ci ne. Cheikh na Xadim mooy bëkk néegu bunt ba. Salaatul faatihi kon di lu am solo lool, ndax moo tax ku ñëw ci kàngam yi ñu mel ne Cheikh Ahmadul Kurdi ak Cheikh Ahmad Tidiane Sy, Cheikh na Xadim xaddasallahu sirrahum, ku dikk suñu borom salaa salaam rafaatale la ko, joxaat la ko, nga xamante ne kon loolu kon day mel ne kon ci salawaat yi gën a tedd ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Lu mel ne salaatu Ibrahima yi moom sax na ci sunna, waaye bii nag moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko di joxe, di ko joxewaat, di ko joxewaat. Loolu kon nu ngi ko yittee la, tax na kon mu di ko yeesal